Rafet. Ma koy nuyu, di ko sant, di sant aussi sëñ Matar Kandji, di ko boole ñépp ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci daayira ji. Su ma limee dinaa juum, ndax ñi fi nekk ñépp, ku ci nekk am naa benn relation particulière ak yow. Ñi ma gis ak ñi ma gisul yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, ndax sëñ Omar bi nekk sama kanam, daanaka bés bu nekk ñu déggante. Malick bi biig rek lañ mujjee wax maak moom téléphone, mu ngi ma woo presque ay minuit, di ma naan ndax nelawagoo. Ma koy naan nelaw moom du ma ko def, ndax ku jiite mbooloo, yaakaar naa ne à tout moment war nañ laa mun a woon, ndax soxla fu nekk lay ñëwee. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne lii nga xam ne moo fi am tey, dama ko rafetlu. Su ma ko sañoon, fu nekk lay bëgg di am, ndax benn yoon laa ko fu mos a def, muy Parma. Ma dem fa waxtaan ak ñoom, ñu def ay question réponse yi, lépp loo xam ne moo dem ci consulat général bi. Thème bi ñu wax nag, ñu ne problématique ku famille la ñu wax war a waxtaane tey. Je crois que consulat bi, loolu mooy liggéeyam majeur. Et dama am habitude di wax ne le consul n'est pas l'ambassadeur, parce que man dama war a nekk en contact permanent avec la population. Donc ambassadeur moom diplomatie bi lay gérer, mais man ci la ma wàll, sama wàll, defe naa ne maa war a mën a gën a jege askan bi. Et loolu aussi moo tax fuñ ma woo dama faa war a ñëw. Du luñ may ñaan, sama devoir la, obligation la, nit ñi soxla ko ma ñëw. Parce que nag c'est vrai, ñi fi nekk ñii ñëpp samay baay lañ, samay nijaay, samay mag, mais xëy na dañ maa dënk consulat bi rek, ñuy naan man maa représenté le président de la République. Di ci profiter aussi di leen indi nuyu président de la République ak ambassadeur Ngor Ndiaye mi nekk Rome, ak ki nekk Vatican di Tine, ak suñ consul bi ñu am Naples. Ñun ñëpp la ñu dënk Italie, ñu war a saytu problème mu sénégalais. Donc dañu war di jege sénégalais yi pour xam lan mooy seeni problème, parce que yaakaar naa ne ñun faluñ ñu rek pour ñuy soli veste ak i karawaat, di dugg ci bureau yi di ko tëj, te duñu am contact ak population bi. Consulat bu Milan nag, ñu ngi ko créé en 2001. Man maa ngi fi ñëw 2020. Le 15 juillet 2020 lañ ma fal consul général bu Milan. Ma ñëw fi octobre 2020, ñëw fi ci période boo xamante ne aussi dafa nekkoon Covid, mu nekk période bu métti, ànd ak ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri. Ñu ciy góorgóorlu nag ba yegg si fii tey. Ma jàpp ne comme ni ko sëñ Fallou waxe léegi, Sénégal ñun ñoo ko moom, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amoon na ay jafe-jafe yu bëri yu fi amoon, ba ni ko sëñ Fallou waxee, xel yu bëri sori woon nañ, ñëpp tiitoon nañ, mais Yàlla def na ci saafara ba tey. Li ma wax rek, jàmm fu mu am rek, defe naa moom ñun ñëpp dañu war a am woo di wut foo xam ne foofu la jàmm am, ndax jàmm moo ñu permettre tey ñu mën a toog fii tey di waxtaan, ndax fi réew mi ñu nekk bu amuloon jàmm, lii ñuy def tey duñ ko mën. Consulat bi nag, problème yi ci am yépp bëri na. Li ci ëpp nag ci famille la, comme niñ ko waxee, ndax dafa am li njëkk ci consulat général bu Sénégal à Milan, moo xam ne ñun la concerné, ñuy administration, muy 2001. Problème mu registre la ñu am. Ñi juddu fii 2020, 2001 ba 2020, ñu ci bëri bu ñu demee Sénégal dañuy am jafe-jafe pour am lu ñuy wax kayitu juddu. Lu ko indi nag, lenteur administratif la. Du ma ne ñi fi jaar jëfuñu dara, liggéey nañ, mais ku nekk lu ñuy wax état continuité la. Ku nekk da ngay liggéey ba fi nga yem rek, bàyyi keneen ñëw yeggale. Manquement yu am nañu ko, ñu ngi koy rattraper it, di seet nan la képp ku juddoo fii ci 2001 bi ñu ko créé ba 2020, boo demee Sénégal mun fa am kayitu juddu. Bi ma ñëwee nag ba léegi, registre yëpp ñu ngi dem Sénégal. Donc ñu juddu ci diggante bi, ku dem Sénégal boo soxlaa sa kayitu juddu, boo demee ñu jox la ko. Mais lu ëpp nag ci problème ñu am mooy problème mu famille et surtout xale yi. Man sama problème majeur bi ma am ci Italie mooy xale yi. Xale yi ñoom ñëpp ñu ngi ci centres sociaux yi, xale yi ñoom ñëpp ñu ngi ci prison yi. Ñi ne ci prison yi bari nañ trop. Man damay def ay visite de prison. Bi ma mujjee dem mooy bu Monza. Ay nit a nga fa nag sonn trop, ñu téye leen foofu ci loo xamante ne mënoon naa ñàkk, parce que tey.
Wax naa ko léegi, ñun ay jullit lañu, dañu am suñuy aada ak suñuy diine. Réewu jaamu nag, boo fa ñëwee, da ngay jël lu baax dëppook sa aada, nga jël ko. Lépp loo xam ne dëppoowul ak sa aada ak sa diine, nga bàyyi ko. Te ñi fa tee ñépp, xaaj bi koo ci jàpp, koo ci laaj, ci njaayum lu bon li lañu nekk. Kon dañoo ñëw ci yàkkamti ba dugg ci loo xamante ne waruñ ca woon dugg. Parce que réew nag, boo ca demee, doomu aadama bu nekk sa wërsëg kenn mënu koo jël. Ak kul alaa kuli aalin, bu yegsee rek di nga ko jot. Mais boo yàkkamtee rek def tolof tolof, te loolu ñoo leen fa, moolu moo leen fay bàyyi. Sonn nañ it, ndax li tax ma xam ne sonn nañ, dem naa fa benn jour, ma laajte régisseur bi, ñii ku leen bugg a jàppale, nooy def ba jàppale leen? Ñu ne ma damay déposer li ma leen war a jox ci bunt bi, ñoom ñu yegge leen ko, ndax ñoom dañuy soxla lu ñuy jënde ay quelque seen affaire ci biir prison bi. Ay 10 euros, 10 euros laa leen jox. Mais sant bañ ma doon sant, am na koo xam ne nee na dem na fa ay weer mosul gis sax luy 10 euros, ndax lañ fay def rek moom moo fa nekk. Ñoom it bëgguñ ñu fay indi ay lekk, parce que ñoom nee nañ seen lépp mat na. Mais ñu leen di seet, di leen di jàppale ci loo xamante ne war nañ ci mën a jënd toccomukaay, wala ñu jënd ci njiitlukaay, wala ñu jënd te leen loo xamante ne seen priorité lay nekk. Loolu aussi mu ngi ci prison yi. Li may wax ci xale yi nekk nag ci centres sociaux yi, li ci ëpp nag, defe naa ne ñu mel ni daayira yi ak association yi ñoo ciy war di def waxtaan bés bu nekk. Parce que nag dañuy ñëw ba ci réew mi soppi doxin, jigéen ñi am beneen melokaan, góor ñi it am beneen melokaan. Parce que jàpp naa ne ay nit bu ñu nekkee ba ku góor ki mën a indi jigéen ki, wala ku jigéen ki mën a indi ku góor ki, jàmm amoon na. Te jàmm jooju buñ ko cultiver rek day continuer. Li ci ëpp nag, certes que jigéen ñi new fi, mais ci ñoom lay déparé, ndax ñun dañuy nekk ay jullit, l'islam may ñu ñu am benn soxna, ñaar, ñett ba ñeent. Buñ ñëwee ci réew mi, nekk ak seen borom kër, seen borom kër xëy takk beneen soxna Sénégal, ay problème day commencé am, mu am ci biir kër gi, ñuy jàppante, xale yi di ko gis, ñuy xuloo, xale yi di ko gis. Bu xale bi di xëy di dem école, yaayam daanaka yére bi mun na ko sol ñaari yoon, ñetti yoon, yóbbu ko école. Bu boobaa maestro yi dañ koy naan: "Yow, lan moo xew?" Wala bu ñëwee ci kër gi, ci école bi, day am beneen comportement. Mu ne ko: "Sama yaay." Ñu convoqué yaay ji. Yaay ji bu ñëwee, lu ci ëpp day naan jëkkër ji dafa am beneen jabar Sénégal, toppatootuñu, te xamul ne mu ngi def danger. Bu boobaa dañuy gete, di gete, di gete, ba wax xale bi ne: "Demal nga denunciare." Xale yi denunciare aussi. Porter ko plainte, ñu dem porter plainte, ñu ñëw jël ci xale bi. Li ci ëpp nag, ñun balaa ñu koy yëg, day fekk lu ñuy naan béy wey na mbuus, day dem ba tribunal des mineurs, ba ñuy juger, ba jël xale bi affidaare ko centres sociaux, ñuy door a ñëw ci ñun. Te bu boobaa day jafe pour ñu récupérer waat xale yi. Am na ay xale yu ñuy nangu nag, ñu bëree bëri, mais nag dañ ci teel a jot pour teel ci taxaw, ndax dem naa ba gisanteeg procureur des mineurs bu Milan ba waxtaan yu mel noonu. Bu amatee, balaa yegsi ci ñoom, naa ci teel a jóg, mu teel ci jot, mu def correspondance pour kar ko balaa mu yegsi ci ñoom, ñu teel a jot ci xale yi. Beneen bi aussi, yar bi ñu yar xale yi ci biir kër gi. Dama jàpp ne séeréer bi bu nekkee ci këram dafa war a wax séeréer, wolof bi bu nekkee ci këram dafa war a wax wolof, joolaa bi bu nekkee ci këram dafa war a wax joolaa. Mais lu ci ëpp dañuy nekk xale yi ci biir kër yi di làkk italien. Suñu làkk italien yi boobu ñuy làkk, dañuy jàpp ne moo gën Ñun làkk bi ñuy làkk, bu ci loolu la ñuy wéy di am yeneen comportement yu ñuy jële ci mbedd mi di ko indi ci biir kër gi. Bu ko defee, yow mi waajuram, au lieu nga wax ko li nga xam ne moom mooy dëgg, da nga koy naan noppi rek, defal nag, di ko naxanteeg moom, di bañ ëllëg ñu ne yaa yar sa xale wala yaa dóor sa doom. Te defe naa nag dafa am lu ñu naan éducation de base, ci ñun la war a commencer balaa xale bi di dem ci école bi, parce que xale bi nag bu juddoo ba ba muy am 2 ans, ci suñu loxo la nekk. Dinaa ci rencontrer benn anecdote bu ndaw. Bi may door a ñëw, dafa am benn famille bu ñu mës a nangu, ay seex lañu. Ñu nangu leen, yóbbu leen ci centres sociaux yi. Biñ leen yóbbee, ñu am beneen comportement. Xale yi dañuy tëb bu guddee, génn ci mbedd mi, dem baali, dem defi lu nekk. Bi ñu demee ba war a am 18 ans, dañ leen war a génne camp bi pour delloo leen seen waajur. Ma fekke loolu. Bi papaam ñëwee di wax ak man, ma ne ko: man de, li ma ci xalaat mooy bu fekkee ne xolum njureel jàpp la, danga may may ma wax la ni ngay def. Ma ne ko buñ la wooyee pour delloo si xale yi, nee leen xale yi fu ñu xam nañ ko yóbbu, ndax ba nga bëggee yar dañ laa bañ, ñi ñoo lay yaral. Te comme wax nañ la ñaari yoon ne xale yi dañuy tëb ci miir bi, di sàcc, di tux, di def lépp, ba xale yi war a am 18 ans ñu bëgg la ko indi, ñoom dañ koo yàq ba pare jébbal la ko fi ñuy màggee, nga war a defaraat, day métti ci yow. Neel ba ma bëggee yar da ngeen bañ, ne yéen a may yaral, yar ngeen ba indi, téyewuma ko, fu ngeen xam yóbbu leen. Mu may ma ko it, Yàlla may ñu ci ndam, ndax bañ ko ko delloosee la ma ko waxoon la wax. Ñoom ñoo mujj wutal xale yi kër gu ñu dëkk, wutal xale yi liggéey, seen papa di leen seeti, ba Yàlla def jàmm, ñu takk soxna, takke ko Sénégal, indi ko fii ci réew mi. Donc loolu aussi may wax ne tubaab yi bu ñu jëlee suñu doom yi, dañ koy yóbbu ba mu am 18 ans ñu génne leen. Duñu jàng diine, di lekk loo xam ne suñu ab dëppoowul ak suñuy diine, ba ñu màgg am beneen jikko. Xale nag bu demee ba majeur, wàññi ko day jafe, parce que day fekk ay pexe yu bari nekk ci xelam. Donc loolu aussi ñu ciy bàyyi xel. Bi nga xamante ne aussi dafa concerner ñun góor ñi, mooy couple yi aussi, ku ci am problème ak sa soxna ba ngeen tàggoo wala nekkatu leen, ñu commencé di leen koñe ci xale yi, parce que état bu Sénégal dafa ne autorisation parentale, papa ji rek moo ko mën a def pour xale bi am passeport, pour xale bi am carte d'identité, pour xale bi am yenn documents yi. Su fekkee administration sénégalaise, papa ji rek moo mun a joxe autorisation. Da ngay gis nag couple yu am problème. Fi may wax yow ni, benn ngi ci sama table, démb laa ci jot. Ndaw si moo ñëw ba yegg si ci man, bugg a déclarer doomam, indi extrait xale yi, indi kayitu juddoom, ay document, carte d'identité, mu des document waajur bu góor gi. Mu ne sama borom kër nee na munul ñëw ci consulat bi, du ma jox document. Ma jël sama téléphone woo borom këram, ne ko kii de dafa ñëwoon fii pour déclarer xale bi, te boo ci joxewul sa document, xale bi duñ ko mën a déclarer. Mu ne ma ba muy ñëw yéguma ko, newoon naa ko déclarer jotul, na bàyyi ba déclarer jot, yoruma kayit bu ma leen jox. Alors même bu fekkee ne bi ndaw si di ñëw yëgu ko, xale bu juddoo dañ koy déclarer. Déclarer bi jotul amul. Fii ku fi sa doom juddu fii ci Italie, le lendemain dañ lay naan demal commune nga déclarer ko. Donc ñun aussi c'est la même procédure. Nit ki bu juddoo, bu amee kayit yi ñu ko defal ci commune ba pare, daf ko war a indi ci ñun, ñu déclarer xale bi, mu am kayitu juddu Sénégal, nekk sénégalais, mun a am yeneen document yi. Ñu ci ëpp nag dañuy naan du ma signé ndax kii def na ma nangam, def na ma nangam. Problème mu couple yi, yoonu xale yi newu ci. Xale yi li ñu war a am mu war a jóge ci seeni waajur ñu góor, nañ ko respecté, defal leen ko, ndax kenn xamul ëllëg kan mooy jëriñ Te xale yi dañuy màgg, te xale du fàtte. Donc ma jàpp ne problème bu munti am ci couple yi, nañu fexe xale yi suñ leen waree signer kayit ñu signer ko, suñu waree ñëw ci consulat bi defal leen ay documents, ñu defal leen ay documents. Et loolu aussi dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo war ci bépp doomu aadama bu nekk ci réew mi. Beneen bi may ñëw bu weesoo ci xale yooyu, muy li nga xam ne mooy le phénomène des nationalités italiennes. Fii nii ku fi am passeport italien ñëwatoo ca consulat, da ngay naan man am naa passeport italien, man italien la, soxlaatuma passeport Italie, soxla passeport Sénégal, soxlawuma benn document Sénégal. Njuumte bu rëy a ngi noonu. Li tax ñaanuñu ko Yàlla, ku fi am document italien te amoo document sénégalais, boo fi faatoo duma la yóbbu Sénégal ndax doo sénégalais. Te am nañ ci ay problème yu dul jeex. Am na ñoo xam ne dañoo koo xam ne dafa defoon réfugié, nekk mauritanien, ñëw ci réew mi, faatoo ay document mauritanien, amoon ay document sénégalais, dëkk Géejowaay. Yàlla def mu faatoo fii ci ay document sénégal mauritanien. Ñu yóbbu corps gi ba aéroport, mu waroon dem vendredi lañ ko yóbbu, mu waroon dem samedi mes ni ki tey. Bi ñu demee ba aéroport, dañ leen laaj laissez-passer mortuaire bi, amuñu ko. Ba ñu ñëwee ci moom, document yi ñu présenté commune indi mauritanien la, ñu wone ay documents yu am sénégalais. Ma ne leen ci administration italienne dañu defal kayit bu wone ne kii dee ni mauritanien la. Man mënumaa jël ku nekk mauritanien di ko defal laissez-passer pour ñu suul ko Sénégal, parce que awma ci droit. Problème am consulat ba lañ nekk ba 21 heures. La ma mujj def mooy ne nijaayam yi ñëwoon, ma ne da ngeen di def déclaration sur l'honneur, ngeen déclarer ne yéen lii ngeen bokk ak moom, yéen a décidé pour corps bi kii ngeen xam ne mauritanien la, ñu suul ko Sénégal. Wante loolu doyul, mbokkam yi nekk Sénégal ñoo xam ne ñoo war a recevoir corps bi, dañoo war a def déclaration sur l'honneur, bind dem légaliser ko police, wone ne ñin aussi ñun ñoo décidé suñ mbokku mauritanien bi ñu suul ko Sénégal. Jour boobu ñu koy def, dañoo dem fekk police tëj, parce que ay 17 heures Sénégal daanaka tëj nañu, mënuñu ko def. Lan lañ solution lañ def? Yàlla may ma xëy na ma xam maire Wakhinane Nimzatt, ma ne leen ma woo maire bi ne dem leen ci moom mu légaliser leen ko mairie, ngeen am légalisation commune pour ñu mun a yóbbu corps bi. Donc keroog fa lañ nekk ba 21 heures ci loo xam ne erreur la. Nit juddu na fi aussi changer tur, loolu aussi nañ ko war a xam si ñuy ñëw ci gaal yi. Da ngay ñëw ci gaal tudd Babacar, nga ñëw ba yegg si say mbokk ne la boo joxee sa tur dañ lay delloo. Nit ku nekk fu sa wërsëg nekk, ala kuli alin di nga ko jot. Mun nga changer tur sax te ñu delloo la. Joxel sa tur normal, joxel sa date de lieu de naissance normal. Parce que liy danger bi, da ngay tudd Babacar, ñëw ba foofu ne Xaadim laa tudd, changer tur, changer date et lieu de naissance, di rawale pour duñ la delloo. Tubaab bi may la kayit ci Xaadim ak ci date de lieu de naissance boobu nga am. Mais dañu war a fàttaliku ne kayit buñ la munti may dafa am date de durée, dafa am date de délivrance ak date boo xam ne ci lay jeex, expiration. Su date boobu yegsee, pour tubaab bi renouveler la ko, daf lay naan demal nga indi ma passeport. Mënatoo am passeport parce que ci état civil bu Sénégal tuddoo fa Babacar. Mu indi nag nga dem defiwaat jugement. Dañuy dem defi jugement. Bu ñu defee jugement, dañuy gis ku tudd Njaay, ñu fay ko xaalis, kooku dem jël numéro jàmbur jox ko ko. Mu ñëwee ba fii, buñ ko dugalee ñu gis ne numéro bi nga indi diw amoon na ci carte d'identité. Mu indiwaat beneen problème, ngay daw suba di yónnee sa xaalis, ñu lay nax ba bañ la la koy defal. Suñ la defalee jugement, jugement bi tànk jaarul fi mu war a jaar yëpp Sénégal, munoo am ci réew mi carte d'identité. Parce que ñun pour ñu mun ko def carte d'identité, juge ba ñu defee tribunal, il faut mu def procédure bi yëpp ba yegg ministère de l'intérieur Ba nga nekk ci système bi, ñu door laa jox carte d'identité. Du lu ñuy def ci benn fan, du lu ñuy def ci ñaari fan. Donc mun nga changer, def jugement, toogaat ci réew mi 2 at te doo am carte d'identité. Bu boobaa dañuy ñëw ci ñun: defu leen seen liggéey, yéen a ma xañ lii, man sénégalais la, jàppale leen ma, dimbale leen ma. Ñun aussi administration lañ yore, mënuñu dimbale ñu ci loo xam ne administration sénégalaise nanguwu ko. Loolu aussi il faut que nit ñi bàyyi ci xel. Ku fiy ñëw, jàppal ci Yàlla, nga tudd tur ba nga tudd, say date et lieu de naissance nga respecté ko. Sa wërsëg bu nekkee ci réew mi, ala kuli aalin di ci jot. Loolu aussi nekk phénomène boo xam ne ñun dañ koy jànkantoor lu bëree bëree bëri. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñu ci ëpp ñu nekk ci mbedd mi, wax naa ko, ñi ñëw ci consulat bi xam nañu ko. Yaakaar naa ne consulat général bu Sénégal à Milan amul audience, parce que dama jàpp ne su ma ne damay def audience, kuy ñëw na demander audience, ku am urgence du faju, ñii fanaan ci mbedd mi duñ ma gis, parce que mënoo di seeti consul général di tilim, am yenn xet yi di ñëw, secrétaire ba lay njëkk a wax doo yegg si. Ma ne leen ku fi munti ñëw ak nu mu munti mel ak nu mu munti melokaan ba munti am, na ngeen ko bàyyi mu ñëw ñu toog. Ndax nit ki bu ma toogul ak moom laaj ko, du ma xam lu tax muy fanaan ci mbedd mi. Te nit ki boo xamul luy tax muy fanaan ci mbedd mi, doo xam lan mooy problème am. Li ko indi mooy nit ci bëri bu ñu ñëwee fii dañuy wàcc seeni andi, comme ni ñu koy waxee, dem nekk ak tubaab yi, di ngoroog tubaab yi, nekk ak ñoom ba mu yàgg. Bu la tubaab bi jëriñoo ba pare, daf lay génne kër. Su la génnee ci kër gi, fekk nag ak loo munti seq ak tubaab, lu mel ni kër yi ñu am tey, kër diine yi, association, nang ci bokk. Mais da ngay gis koo xam ne dafay am soxna tubaab wala coro tubaab, dootul fréquenter sénégalais, du dem ci daayira yi, du dem ci association yi, topp rek du bakkanam ba tubaab bi génn ko kër gi. Su ko ku tubaab bi génnee kër ga, day amati kersa dellusiwaat ci ñun, ndax bañ ba may mën def ñu beddi woon. De kersa boobu muy am dellusiwaat ci ñun moo koy yóbbu ci mbedd mi, muy tux di naan ba fanaan, mujj fanaan ci mbedd mi. Loolu aussi nekk ay jafe-jafe. Ñu mel noonu aussi, buñ ko amatee ak lum problème ba mu munti mel, nañu fexe rek ñu intégré waat ko, parce que doomu aadama day juum, te ku juum rek dañ ko war a gindiwaat mu dellusiwaat ci ñun. Li ci ëpp nag ci problème yi, loolu mooy li nga xam ne dañ koy jànkantoo. Beneen bi mooy sénégalais dafa mel ni suñuy document dafa dépendre ci document italien yi. Italie réew la, ñun réew la ñu am. Alors sénégalais bi bu ñëwee ci yow rek ne la urgence, boo ko ne lu xew, damaa dugal séjour, dañ ma convoqué questura, wala questura dañ ma jox date nangam, wala damaa war a renouveler sama séjour. Et le passeport sénégalais, même bu desee 6 mois, boo ñëwee ñu changé la ko, defaraatal beneen bu bees. De 6 mois à ba muy jeex, saa woo ci ñëwee ñu changé la ko, am nga ci droit. Passeport bu amee 6 mois mun nga ko changer. Mais sénégalais yi duñ ko def, dañuy lijjante seen séjour kañ lay jeex, seen kañ la ñu war a dugal, mais kenn du ci xool sama passeport kañ lay jeex. Donc dañuy bàyyi ba dem questura, questura ne ko sama passeport indi ko, nga ne passeport bi jeex na, nga daw ñëw ci ñun ne dañ maa convoqué. La preuve, démb am na ku ñëw ci man pour wut passeport, lundi bi le 8 lañ ko convoqué. Munoo ñëw démb di vendredi pour déposer passeport, parce que dafa dem ñu ne ko boo ko indiwul duñ la ko defal. Passeport am mu ngi jeex janvier 2022, janvier 2022, janvier 2023 ba janvier 2024. Am na 2 ans yoo xamante ne munoon na ko defar, du ko defar, mais day doon xaar parce que période boobu séjour am jeexul, amu ci soxla jàpp. Ba mu demee ba séjour am jeex ci lay door a am soxla. Nañuy defar suñuy passeport même bu jeexee. Ñi am nationalité italienne, même sa passeport sénégalais bu jeexee, na nga ñëw defar ko. Ma ñëw lu tax loolu, état bu Sénégal daf la ne contribuer ci gafaka bu Sénégal 31 euros pour 5 at, nga ne doo ko def, nga jël passeport italien ak procédure bi yëpp, boo ko calculer ça te revient à 170 euros. Nga jël 170 euros def ko ci gafaka bu Italie, ñuy développer seen dëkk. Ñun ñu laaj la 31 euros pour 5 ans, Nga ne doo ko renouveler. La carte d'identité italienne, ça coûte 24 euros. Carte d'identité sénégalaise, état bu Sénégal moo ko jël, muy gratuite. Lu ma bëgg a wax foofu mooy, bu fekkee ne nit ñi ñëwuñu defar seen carte d'identité, quittance ab feuille la, timbre ab feuille la. Trésor public bu Sénégal moo ñu koy yónnee pour ñu valoriser ko, def ko xaalis. Xaalis boobu ñu koy valoriser di ko def, moom moo yore fonctionnement Milan, Rome, Naples, Vatican. Bu nit ñi ñëwul defar ci seeni kayit, kees bu Italie bi nekk fii du am xaalis. Su amul xaalis, ñu soxla par exemple tey 75 000 euros, ma joxe exemple, ñu soxla tey 75 000 euros, ñun nit ñi ñëwuñu defar ci seen kayit, fay ñu timbre, fay ñu quittance, fay ñu dara, ñun ñu mënuñu génn 75 000 euros. Nan la ñuy def? Dañuy woo Dakar, bind ne ko lii mooy suñu déficit. Dakar day dem ci trésor public bu Sénégal, génne fa 75 000 euros, yónnee ñu ko. Te alors yónnee woon nañu loo xam ne dañ ko war a valoriser pour def ko xaalis. Donc ñun 75 000 euros bu ñu ko jaayoon ci timbre, jaay ko ci quittance, Sénégal du ñu yónnee xaalis. Lañ ñu waroon yónnee dañ ko fay utiliser waat pour yeneen mbir, moo gën ñu ñu koy delloo si waat fii ci loo xam ne mënoon nañ ko lijjanti fii. Donc moo tax ma ne Sénégalais, le fait que nga contribuer 31 euros pour ton pays pour 5 ans, c'est un geste noble. Même bu jeexee, na nga indi nga renouveler ko. Renouveler naa sama passeport, am naa passeport diplomatique, mais damay jël sama passeport ordinaire renouveler ko. Bu sama njaboot yëpp dama ko renouveler, même buñ ko utiliser wul, mais man consciemment jàpp naa ne j'ai contribué quelque chose pour l'État du Sénégal. Fan yi aussi am na circulaire buy naan dañu ne passeport yi dañ ko yokku 40 euros. Passeport bi yokku wuñ ko 40 euros, duplicata la ñu yokku 40 euros. C'est-à-dire ku sa passeport réerati, boo ñëwee di ko defar da ngay fay 40 euros. Nit ñi nag kaas nañ 40 000, dama juum, 40 000 CFA, dama juum. Nit ñi nag diñ ne kaas, dinaa leen wax lu ko waral. Alors nit ki day déposer passeport léegi, li ci ëpp nag dépendre ci ñun, mais nit ki day déposer passeport léegi, dem ambassade bu France, demander visa, mayuñu ko, defal ko ci cachet, mu war a toog 6 mois wala mu toog un an pour demander waat beneen visa. Mu ne passeport am dafa réer, dem wutaat beneen passeport. Le passeport yi Sénégal di defar, c'est pas gratuit. Par talon vierge bi dañ koy jënd. Da ngay gis nit ku ñëw ñetti yoon, ñeenti yoon ci at bi di wut passeport. Loolu mooy li gën a oyof. Li nga xamante ne nag moo gën a diis, mu ngi ci sama téléphone bi congaan yore. Maroc, Dakhla, dañ ma yónnee temps yële benn passeport, dañ ko jàpp te passeport bi dafa faux. Passeport bi, tur bi, sant bi, photo bi yépp, ki yore passeport bi moo ko moom, mais mënul changer numéro bi ci kaw, mënul changer numéro bi ci kaw. Ñu trafiquel ko parce que du ma tudd seen tur, mooy li ñuy wax ñag yi. Ñag yi, ku mu jot ci passeport sénégalais mun na ko modifier waat ba def ci turu nit ki, photoom ak santam. Ñu bari dañuy jël passeport yi di ko jaayaat, ñooñu di ko defaraat di ci yóbbu ñeneen, parce que le passeport sénégalais, ñu bari suñu ñu dëkkandoo yi ñu dëkk suñu sous-région bi, moom moo gën ëpp valeur que seen passeport. Biñ ko defee, waa Dakhla yónnee ma passeport bi, ñu vérifier ko ci suñu système. Passeport boobu ñu ngi ko defaree jëppal. Ki ko moom ak ki nga xamante ne moom lañ jàpp, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Donc falsifié nañ passeport boobu boo def ci teneen. Dafa am ñoo xam ne dañuy am seen passeport nag di ko jaayaat ñeneen pour ñu ciy def leneen. Léegi nag état bu Sénégal ne ku ci sa passeport réer, boo koy wut da ngay fay 40 000 francs CFA. Nekkul nag kuy def nouvelle demande, ku sa passeport jeex nga ñëw di ko renouveler, la nga daan fay ngay fay. Koo xamante ne aussi sa passeport des na 6 mois nga bugg ko renouveler, la nga daan fay ngay fay. Mais képp ku waxati ne sama passeport dafa réer, da ngay indi certificat de perte. Timbre bi dootuñ la ko jaayee 21 000, dañ la koy jaayee 40 000. Duñ la ko jaayee 20 000 bi ñu koy jaayee Sénégal, dañ la koy jaayee 40 000, mooy li nga xam ne moom mooy 62 euros. Je crois que loolu nga koy jënd. Beneen bi aussi, ma ñëwaat léegi ci li nga xamante ne moom mooy carte d'identité.
Bu njëkk, booy déposer passeport, mun nga ñëw rek déposer carte d'identité, ñu jox la reçu bi, nga dem déposer passeport. Dañ ko tere. Li tax? Dañu ne léegi da ngay déposer carte d'identité ba carte d'identité bi génn, nga door a mën a déposer passeport. Li ko indi mooy phénomène bi wax ni da ngay gis Malien wala Guinéen wala Gambien wala ku nekk fii woote Sénégal, fay nit mu dem ci commune wutal ko kayitu juddu, jël kayitu juddu boobu indi ko, kooku déposé, ñuy jël ko rek defal ko passeport. Kayitu juddu bi baaxul, nam ko wute baaxul, ñu yónnee ko Sénégal, mu dem ministère de l'Intérieur, ñu gis ne kii warul am carte d'identité parce que li nekk ci carte d'identité bi am na keneen ku ko moom, fekk am na passeport am ba pare. Munoo nekk Sénégal am passeport te nekkoo Sénégalais. Donc pour ñu éviter Sénégalais bi wala nit ki demander carte d'identité rek, ñu jël copie bi defal ko passeport te amagul carte d'identité, mu dañuy jox ñu bari ñoo xam ne bokkuñu ci ñun ay passeportu sénégalais te duñu ay sénégalais. Léegi nag ñu ne da ngay déposer carte d'identité ba mu génn, ba mu wóor la ne état bu Sénégal accepté nañ ne kii sénégalais la, boo ñëwee ñu door la defaral passeport. Parce que passeport titre de voyage la, te ñu bari dañ ko soxla. Et la carte d'identité moom mooy définir la nationalité de la personne. Donc balaa ngay am sa titre de voyage, da ngay dëkk ci dëkk boobu pare. Loolu moom moo ko indi. Defe naa Fallou, def naa ramassage. Bu fekkee dafa am lu ma fàtte it, ñu wax ma ko, ma waxaat. Bu question yi ñëwee it, ma tontu ci question yi rek, parce que je crois que lii nii war nañ koy def at bu nekk benn yoon, ndax nit ñi di mën a xam lan la ñuy dunde. Li ëpp aussi, mënoon naa ko fàtte léegi, Fallou, nit bu ngeen àndateeg seen doom yi ñëw ci consulat yi, xale yu bari xamuñ li ngeen di wut ci consulat yi. Da ngay ñëw ne ko xaar ba ma ñëw, fa mu toog lay toog, nga lijjante lépp. Fekk na amaan na sax moom ngay déclarer si, nga lijjante li ngay lijjante ba pare ne ko nañ dem. Xale bi du xam lan mooy valeur u consulat général. Xale bi xamul lan la fi wut si. Damaa gunge sama papa rek wala dama gunge sama nijaay. Ñu ngi ciy jéem a def ay jéego nag, mais amaguñu moyen pour def ko. Parce que j'avais dit que dinaa def li ñuy naan les journées portes ouvertes du consulat pour xale yi. Ñu indi leen zone bu nekk, ma jël fa benn week-end, ñu ñëw fa, ñu yóbbu leen, wëral leen consulat bi yëpp. Lu ñuy def, ñu xam ne lii dañ koy def ci consulat bi. Ku fi juddoo, ñu dugg ci computer bi, won la ne sa tur a ngi nii, kii mooy sa yaay, kii mooy sa papa, lii mooy sa numéro extrait. Comme ça ñu xam ne ñoom aussi am nañu fa ay documents. Dans l'ensemble daal, loolu laa bëggoon wax. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di jéggalu nag. Bu dëngee it ci man la, bëggoon naa mu gën a jekk. Lu ci nekk rek, bu question yi ñëwee, buñ ci war am tontu, dinañ ci tontu bu soobee Yàlla. Jërëjëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Excellence ci exposé bu am solo bi nga xam ni def nga ko. Mooy comme niñ ko waxante woon rek ci njëlbeen gi, buñ ne problématique de la famille sénégalaise yi dafa yaatu, dafa transversal. Donc jukki nga point yi nga xam ni moo ci gën a essentiel, point yi nga xam ni xëy na moo ci gën a sensible te nit ñi war ci gën a bàyyi xel. Mu bokk ci bu am solo muy diggante yi, muy les familles, bu ñu naan jëkkër ak jabar, ci yenn jafe-jafe yi ciy juddoo ba yenn saa yi di rogalaat ci xale yi. Maa ngi fàttali ni heure bii daaw waxtaan wu mel nii defoon nañ ko fi ak soxna Yacine, bu ma juumul conseiller juridique la ca consulat ba. Jour bi ñuy def waxtaan bi fii, dafa am benn femme bu nekkoon Vicenza doon suivre waxtaan bi ci réseau yi. Bi ñu paree, mu def na daal ay gëstu. Man le lendemain la ma woo téléphone, xamal ma ci benn situation bu mu nekkoon ak doomam, ba tubaab yi jaaroon ci bëgg ko dugal ci centre yooyu. Mais heureusement, damay rek dëggal li nga wax sànq, muy nañuy teel a yëglu bu yenn problème yi commencé am wala yenn démarches yi bu ñu ko commencé déclencher, parce que li Excellence wax mooy bu ñu demee ba mu yegg ci tribunal des mineurs, ba juge bi xës a jël une décision, yaakaar naa ni mënata ci dara moom dootul yomb. Mais Yàlla suturaal nañu, femme boobu bi ma ko boole ak Yacine, xam naa ñàkkul ni dossier boobu jaar na ci sa table ba wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci sutura ba liñ ci namoon loolu yëpp mujjul am, ba xale bi mi ngi ci këram ba mi ngi sant Yàlla. Loolu li ma si jublu rek mooy Sànq li nga wax sànq muy association yi ak daayira yi, taxawaay bi nga xam ni war nañ ko am, parce que tey consul lu mu def tey muy liggéeyu sensibilisation, te jàpp naa ni war na am ay relais yu koy jàppale ci liggéey bu demee noonu, muy les associations, les daayira. Jot na ci suñuy jataay waxtaan yu mel nii ñu ko ci wutal ay pàcc yu am solo, parce que c'est très important. Boo duggee ci wàllu documentation yi, sew-sew yi ci am, ba ci li nga xam ne mujjee nga ko indi, muy un geste patriotique, mën naa ko tuddee noonu, muy que ni damay dem renouveler sama passeport, donte que ni soxlawu ma ko sax, mais dama war a contribuer ci doxinu état wu Sénégal pour rek 31 euros. Bu ko sama morom defee, keneen def ko, keneen def ko, xëy na jooytu yu bari yu ñuy am ci consulat bi, ci manque matériel wala yenn say ci yenn logistique yi nga xam ni du nekk au rendez-vous, loolu mën na saafarewu, mais kenn ku ci nekk daf ciy gis maanaam sa contribution personnelle. Loolu yaakaar naa ni oote bu am solo la boo xam ni peut-être yàgg naa dégg ñuy wax wàllu documentation, mais appel bi nga ci def tey mu nekk un geste patriotique boo xam ne nit ki daf ko war a def parce que dafay contribuer wu ci doxinu dëkkam. Loolu dafa am solo parce que ñi nga xam ne ñi ngi am décret bu leen jox ñu am passeport sénégalais, bu décret bi xësee génn moom, bu dee da ngay lebi ji xaalis sax di nga leb, mais di nga dem uti ji sa passeport. Donc même geste boobu aussi ñu déggee ko noonu, xam ni jàppale sunum réew la, jàppale suñu bopp la, parce que consulat bi moom, bu ay sénégalais nekkul woon fii du am. Donc sa raison d'être mooy ay sénégalais ñoo fi am, ñoo fi nekk, moo tax ñu teg fi consulat bi. Donc warteefam la ci ñun ñu jàppalanteex ñoom ba liggéey bi nga xam ni mooy mission bi nga xam ni Yàlla suñu borom moo leen ko dénk, état du Sénégal dénk leen ko, mu gën a yomb. Donc problème yu bari indi na ko fi, ñu war a interpeller nag ñun suñu bopp ak suñu ay ndaje ak suñu ay organisation, ban taxawaay lañ war a mun a am ci anticiper wala ñu mën a tamponner yenn yi nga xam ni, parce que lu bari bu teelee feeñ mënees na koo saafara balaa muy yegg fenn fi. Lu bari aussi bu ko nit ñi, lu ci bari ci ignorance ak ñàkk xam lay taxaw ba tax muy yóbbu nit ñi ci yenn taxawaay yi wala ci yenn jëfin yi wala ñàkk a xam la cay conséquences yi dëgg-dëgg. Général daal, li nga wax xëy na damay bañ a guddal parce que xam naa am na leneen lu war a topp ci waxtaan wi, waaye question yi nga xam ni rek jot na fi ñëw, ñu jukk ci yenn yi nga xam ne mën nañ ko leeral. Kii dafay laaj pour timbre apostille yi, pourquoi mënuñu installer fii ab bureau fii ci Milan? Parce que daal gis nañ ni nit ñi koy soxla bari na te day créer ay jafe-jafe yu baree bari, muy apostille yi.
Jërëjëf. Même bi may def sama exposé, mënoon naa aussi ñëw ci apostille yi, xëy na xel day fatu. Alors apostille yi ñun ñoo ko soxla woon, ndax daf daan am jafe-jafe ci ambassade bu Italie, parce que ñun bu ñu newoon un pays francophone duñ ko soxla, mais li ko indi mooy dëkk bi ñu nekk, il faut papier yi ñuy defee ci tubaab dañ ko war a traduiraat ci dëkk bi, ñoom ñu légaliser ko. Bu njëkk ambassade lañ ko daan légaliser. Sénégal ak gouvernement bu Sénégal xeex ci, xeex ci ba ñu inscrire ñu ci nga xam ne war nañ mën a def apostille. Apostille aussi, comme niñ koy waxee, ñu ngi ciy wut ay solution. Solution yi ñu ciy wut mooy nan la ñuy def ba mu gën a yomb, parce que Dakar rek moo koy def, affaire étrangère lañ koy defee. Bu boobaa ñu indi ko fii, ñu traduire ko, légaliser ko. Ñu bëri nag ñëwatuñ ci consulat bi ndax yu mel noonu. Ma jàpp ne am na ñu koy def di ci fayeku xaalis bu bëree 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 bëri, te loolu aussi dimbalewul sénégalais bi, dimbalewul moodu moodu. Apostille bi suñ ko defaree Sénégal, soo ko indee ci consulat bi, dem ñu ñi nga xam ne ñun ñoo leen agréé, ñu traduire la ko. Boo ñëwee ci ñun, traduction bu nekk 8 euros ngay fay. Am na ñu koy defee 150 euros, 100 euros, 200 euros. Nit nag bu nekkee ci këram am juróom benn kayit wala juróom ñaari kayit, war ko apostille, benn bu ne jël nga ci famille am 700 euros, au moment où benn bu ne 8 euros la ci war a fay ci ambassade, ci consulat. Ba mu amee ba léegi amul benn préfecture bu ñu yóbbu document bu ñu apostillé.
Mu ñëw ci consulat bi, ñu defar ko, nga dem ñu ne duñ ko jël. Bu boobaa buñ ko jëlee it, buñ ko jëlul, delluwaatul si ñun nenu lii yéen a ci taf apostille bi, yóbbu nañ ko préfecture nangam ne duñ ko jël. Bu boobaa ñun ak préfecture boobu la, parce que préfecture yëpp bind nañ leen, yónnee leen signature apostille yi, won leen ne apostille yi, signature yi ñoo valable yuy jógee Sénégal, mais signature yi aussi ci ñun ñiy liggéey ci consulat bi, ñii la seen signature valable. Donc buñ ko jotee, document bu ñu apostillé ci ñun, bu yegsee ci ñoom dañ koy valider. Donc loolu aussi na ko nit ñi xam. Ndax mun nañ ko def fii nag, loolu di prérogative consulat général, mais dañ koy jël comme loo xam ne mun nañ ko laaj bitim réew, état bu Sénégal. Parce que nag damay joxe lu tuuti rek, ñun amuñu vocation commerciale. Tey consulat ba, damay jox exemple bu ndaw, ku fa ñëw di nga fa fekk ay machine u café. Machine u café ya fu ñu def sax amuñu woon droit def ko fa, parce que état lépp lu dem ci mbirum commercial waru ko nangu, parce que ay recettes yuy dugg la. Heureusement ñun amuñ ci recette, parce que bu fekkoon recette buy dugg la, dañ ko war a justifier, parce que état noonu lay doxe. Donc le fait que yóbbooguñ ko nag ci dëkk yi ko soxla, muy Italie, muy Espagne ak benn dëkk yooyu, munaguma ci tontu, mais une requête lay doon. Et je pense que xëy na bés buñ ko mënee ba ministre, parce que dafa jéemoon nañ ko ba sonn pour ministre des Sénégalais de l'extérieur ñëw fi, Annette Seck secrétaire, pour ñu waxtaan, ñu xam problème, xam nañ lañ koy yóbbee au niveau supérieur. Mais je vais prendre acte pour demander que les Sénégalais d'Italie voudraient savoir comment on peut faire pour que les apostilles puissent être validés au niveau de l'Italie.
Jërëjëf. Beneen question bi, xam naa dañ koy def fast track rek, parce que 18h45 incha Allah Serigne Sidi Diakhaté dafa war a ñëw ci weneen waxtaan. Kii dafay laaj mu ni passeport yi nga xam ne déposé nañ ko ba pare, te ndax seen propriétaire, maanaam ñiy déposé passeport, mën nañ toog ñu envoyé leen ko seen kër même bu dee dañuy fay?
Non, loolu am na. Man nag, bu fekkee ne Bergamo, Lombardie bi moom dama leen di jéggalu, ndax man maa ko def. Man maa ne képp ku dëkk Lombardie, soo déposé passeport nga mun ko jël si. Li ma ci jublu woon it mooy dama jàpp ne apostille bi, xaw ma envoi bi ak mailbox 15 euros la. Ma jàpp ne nit ku dëkk Milan, dëkk Lecco, dëkk zone boobu, bu fekkee fay 15 euros, je crois que jël si ko du ci fay 15 euros. Dama doon sakkanal seeni poos, mais dafa mel ni ñoom ñu leen koy yónnee moo leen ko gënal que ñu koy jël si. Mais fépp foo fu newul Lombardie, ku déposer sa passeport, yow yaay décider ndax da nga bëgg ñu yónnee la ko wala da nga koy jël si. Soo ne da nga koy jël si, nga jël si ko. Soo ne dañ la koy yóbbat, dañ la koy yónnee, da ngay dem ci mailbox, nga fay 15 euros, joxe fa sa adresse, ñu indi ñu reçu boobu. Suñ ko defaree ba pare, ñu delloo leen ko, ñu yóbbul la ko. Beneen bi ci am aussi, man maa ne mailbox bul dem fenn jël passeport di ko bàyyi ci boîte postale, parce que ci réew mi nag laa newoon. Jàpp naa ne ñun Sénégalais yi fonk ñu ci bëri boîte postale, même bu yàqoo duñ fa jaar, duñ ko defaraat, duñ ko changer. Te passeport bi boo ko dugalee ci boîte postale bi, ci diggante bi mu taw, passeport bi day yàqu. Moo tax ma ne leen passeport bi bu ngeen koy yóbbu ci nit ki ko moom, dañ ciy bàyyi numéro téléphone, dañ lay woo ba jot la, ne la ñu ngi lay indi sa passeport. Bu fekkee nag ne nekkoo fa, yow yaay ne joxal ma ko diw, ñoom bu ñu ñëwee jox ko diw. Buñ la wooyee aussi jotuñu la, ñu insister jotuñu la, le lendemain ñu woo la jotuñu la, dañuy delloo si ñun passeport bi ba ñu jot la, ñun nga mun a door a jot sa passeport.
Jërëjëf. Kon kooku ci gàttal rek mooy service boobu am na, mais ci Lombardia bi amul, parce que dañoo jàpp ni ku dëkk Lombardia mën na dem Milan jëli ji passeport am. Kii li mu doon laaj moom tontu woon nga ci biir exposé bi, muy ndax dañoo yokk quittance su passeport yi. Loolu tontu woon nañ ci. Li nga xam ne moo jum ci carte d'identité yi, ñi nga xam ne seen carte d'identité dañ ci bind ci ginnaaw "ne peut pas voter", muy laaj lan mooy solution bi pour changer loolu.
D'accord, loolu aussi dafa am. Xam nga bu njëkk li ñuy naan carte d'identité Ablaye Wade, te Ablaye Wade amul carte d'identité. Carte d'identité Ablaye Wade moomu ko, Macky Sall moomu ko, keneen. Carte d'identité bu Sénégal bu njëkk dafa defoon ñaar, dafa defoon carte d'identité, def carte électeur. Ñu ñëw boole carte d'identité ak carte électeur. Carte électeur nag Nit ki mu ngi koy amee bu révision liste électorale amee. Tant que révision amul, carte d'identité nga am. Moo tax aussi ma rafetlu li le président Diomaye wax ne léegi ku bindu pour am carte d'identité, ñu defal la ko ci fichier électoral bi. Mais aussi dina am ab rëq-rëq bu ma gis, sama xalaat la nag, ndax mën nañ ñëw tey fekk sëñ Fallou bi tey Touba, mu wut carte d'identité, ñu ne ko Touba lay voté. Ci diggante bi sëñ Fallou ci fichier bi dañ ko bindal ne day voté Touba, mais ci diggante bu sëñ Fallou boo bëggatul voté Touba, dem ci beneen dëkk, nan la koy changer? Mu ñëw Italie. Donc war nañ mun a xoolaat bu fekkee ne nit ki bu inscrire rek ñu defal ko carte électeur, war nañ mu ko mun a permettre aussi bu révision bi du ñëw, commissariat bu mu dem wala zone bu mu dem, ñu mun ko modifier directement son lieu de vote. Parce que bu ko amul day indi confusion, parce que tey mun na ma fekk Italie, ma bindoo fii Italie, fi nga bindoo fa la ñuy bind dafa ngay voté. Ci diggante bi ma toxu dem Sénégal, donc pour buñ ko changé wul dootuma voté. Donc il faut que ñu mun a permettre aussi nit ñi bu boobaa commissariat boo munti dem wala consulat boo munti dem ne je change mon lieu de vote, ñu mun la insérer ci fichier bi. Donc loolu moo tax ku bindu ci diggante boo xamoo ne nekkul révision liste électorale, dañuy jàpp ne carte d'identité kese nga am. Moo tax ñuy bind ci gannaaw n'est pas inscrit sur le fichier électoral.
Jërëjëf. Kii dafay laaj moom it ñi nga xam ni dañu war a bu ñu waree renouveler liste électorale yi, ndax consulat bi moom mooy ñëw vers askan wi wala nit ñi ñooy déplacé wu dem ci consulat ba?
Qu'est-ce qu'il am entend par révision liste?
Révision des listes électorales la bind. Renouvellement ou révision des listes électorales.
Alors Révision liste électorale amul, fichier électoral bi.
Fichier bi, waaw.
Alors lan moo ci am problème? Je donne un exemple. Ñun Milan, on avait 66 bureaux de vote. Actuellement on est à 73 bureaux de vote. Donc boo ko seetloo, sept bureaux de vote yokku nañ ci. Lan moo koy indi? Alors nit ñi ñi ñuy inscrire noonu la liste bi di yokkoo.
Di yokku.
Alors dañu jàpp ne fépp fu am plus de 200 et quelques personnes rek dañ koy jàpp comme bureau de vote. Demoon nañ ba cinq yu njëkk yi 500 la woon. Dëkk bu am 500 inscrits rek dañ koy def bureau de vote. Léegi ay 200 et quelques, 300 ñu def ko bureau de vote. Je me rappelle, dama lay jox exemple, Bologne bii passé, seen deuxième bureau de vote 160 xaw ma 126 personnes lañu, parce que dañu atteindre nombre bi ñu war a am pour am benn bureau de vote, mu am ñeneen ñu fa inscrire waat. Kon ñooñu dañ leen di boole ci beneen bureau de vote en attendant ñu atteindre kii bi. Lenn li ci am solo mooy li ñu war a changer mooy la carte électorale, parce que am na dëkk yoo xamante ne bureau de vote mënoon na fa bañ a am, parce que da nga fay dem benn bureau 100 personnes ñoo fay nekk wala 200 personnes ñoo fay nekk. Ñooñu mun nañ leen rattacher ci dëkk bi leen gën a jege, parce que loolu mooy indi bureau de vote yi bëri fu nekk ñu def fa bureau de vote te électeurs yi duñ fa bëri. Te aussi dafa nekk ay dépenses yoo xam ne état bi daf koy dépense. Am na dëkk boo xam ne 125 électeurs la ñu am, dinañ fa yóbbu urne, dinañ fa yóbbu matériel bi, dinañ déplacer nit mu dem fa, lépp li ci war dinañ ko def. Par contre nga ñëw fu mel ni Brescia, mu am ay bureau yoo xam ne ay 500 et quelques personnes ñoo fay nekk. Donc changer liste carte électorale bi moo gën a, mais fichier bi ça dépend ci nit ñi di inscrire, noonu la fichier bi di yokkoo.
Jërëjëf. Suñu papa ji daf doon laaj mu ni këyit yi nga xam ni dañ ko amee Sénégal, moo xam nga am fa carte d'identité, këyitu juddu, même bu dee sax say ay doom te Sénégal lañ ko amee, ndax mën nañ ko renouveler fii ci Milan?
Déedéet. Alors mu ngi mel ni rek man ma juddoo Fatick, ñu ñeene ma dañ may déclarer Dakar, mënul nekk. Nit ki fi nga juddoo fañ la lay déclarer. Boo ko seetloo, ku fi yore carte d'identité?
Carte d'identité kenn yoru ko.
Carte d'identité Sénégal, ku fi yore benn carte d'identité Sénégal rek, ma am lu ma ci expliquer tuuti rek. Voilà, benn a ngi nii. Ok, alors carte d'identité bi li ci gannaaw lu ñuy bind NIN, bu nekkee jigéen day nekk 2, bu nekkee góor day nekk 1 comme bii. Alors 619 moom mu ngi juddoo Thiès, commune bi mu juddoo kotam moo nekk 619. De code commune bu nekk da nga am sa cote bopp, moo nekk 619.
1975 mooy année biñ ko déclaré. 1975 mooy année biñ ko déclaré. 75 lañ ko déclaré. 002575 mooy numéro kayitu juddoom. Alors 002575 bi mooy numéro kayitu juddu bi. Alors ki moom carte d'identité bi, su demee ci commune am, day naan dama soxla kayitu judd, sama kayitu juddu numéro 002572 de 1975. Dañuy dem génne ko rek jox ko kayitu juddu. Moo tax carte d'identité yépp dafa am code bi. Ci code bi la ñuy identifier sa commune, ci la ñuy identifier at bi nga juddoo, ci la ñuy identifier sa numéro extrait de naissance. Mu ngi aussi ci suufu passeport yi. Ku moom li ci suufu passeport yi, fi photo bi nekk, soo ma indee passeport, photo bi nekk ci suuf, mun naa la wax lan mooy sa numéro extrait ak kañ nga juddu, parce que dañ ko ciy def. Mais nit ki mënuñ ko déclarer fu mu juddoowul, mënoo ko renouveler fu mu juddoowul.
Kon kayit yi nga xam ne Sénégal lañ ko wute, foofu rek lañ koy mën a renouveler. Kii dafay wax ni dafay am doomam mu nekk Sénégal, mu bëgg ko andi fii, mais dafa am erreur ci sant bi, maanaam ci tur bi. Naka la mën a def pour lijjanti loolu?
Xale mu ngi Sénégal.
Xale mi ngi Sénégal, daf ko bëgg a andi fii.
Alors def lay dem commune ba, ñu defal ko rectification. Mun nañ ko rectifier. Bu boobaa dañ ko yóbbu tribunal, ñu rectifier ko, indi ko waat santam normal. Je donne l'exemple: am na ku ñëw barke démb, kooku dafa am chance, fii la juddoo, mais dañu bind Njaay Jóob. Commune bi muy bind dafa jël Jóob Njaay bi indi ko ci sant bi, te mu moome fële, te moom te Jóob bi moome ci tur bi, Njaay bi mooy sant bi. Bi ñu ko indee dafa am erreur. Ñun dañu woo commune bi nga xamante ne ñoom ñoo ko transcrire, ñu modifier ko ko. Mais commune bi dañu ne balaa ñu koy modifier, ñun nañ ko modifier d'abord. Ñun dañuy bind commune bi ne ko lii mooy turu normal am, nii mooy sant normal am. Commune bi modifier ko ci ay kayitam, mu delloosiwaat ko, ñun ñu modifier ko, jox ko lii normal. Donc moom bu demee commune bi mu nekkoon, dañ koy yóbbu tribunal, ñu jugé waat kayit bi, changer ko sant bi.
Kon loolu leer na. Bii tamit xaw nañ nuroo, moo ni moom it dafa am doomam bu am 15 at, mi ngi nekk Sénégal, daf ko bëgg a andi fii, mais moom passeport am ak carte d'identité am dañoo jeex. Naka lay def?
Mu ngi Sénégal.
Waaw, doomam la bëgg a andi fii. Doom ji mi ngi Sénégal, 15 ans la am. Mais moom mi ko bëgg a andi, passeport am ak carte d'identité am dañoo jeex.
Moom du sénégalais, mënu ko indi.
Moom mi ngi fi, ki leen bëgg a andi mi ngi fii.
Moom moo jeexal carte d'identité ak passeport, du sénégalais. Xamul tax. Alors parce que document bi, nit ki bu amul document, c'est-à-dire munoo dawal oto bu amul targa.
Dëgg la.
C'est-à-dire boo génnoon léegi ak oto bu amul targa, ñu fermaare la. Parce que munuñ la identifier. Alors moom li mu mën a def mooy ñëw ci ñun, déposer carte d'identité. Carte d'identité bi mu génnee, ñu déposer ko passeport. Bu amee carte d'identité ak passeport, mu entamer la procédure. Mais tant que amul carte d'identité ak passeport, xanaa ab pël la.
Xale mineur yi nga xam ni dañoo bëgg a dem Sénégal.
Dañ leen a wékk ci seen ndoon, ci seen mbagg baay waajur. Constitution bu Sénégal aussi dañ ko tëggaale ci l'islam, parce que l'islam daanaka lépp daf ko jox Waa 18 ans dafa nekk ci ay responsabilité papaam.
waajur wu góor.
Tant que bu fekkee ne day dem Sénégal, da nga koy defal autorisation. Bu fay def 10 ans it moo xam, mais buy ñëwaat aussi day am autorisation. Buy ñëwaat day am autorisation, parce que da nga ko autorisé woon pour mu dem Sénégal, parce que da nga ko ciy bind dem.
Mois.
Waaw, loolu aussi, xam nga kayit normalement 3 mois day am mu jeex. Loolu aussi dañ ci xeex parce que dañoo xamal état bu Sénégal ne ko Moodu ñu ñi ba muy am un an, soo ko indee ñun dañ koy valider. Boo ki am 6 mois, 3 mois, 4, tant que dépassé wul un an, soo ñëwee dinañ ko accepter nga déposer ci carte d'identité, parce que loolu bu ñu ko deful daanaka Moodu mooy dañuy bëri ay kayit seen kër. Mun nga ko wut sax ba.
Am na yeneen laaj yu fi naam sax, xëy na dafay riguardare beneen état, muy rendez-vous yi nga xam ni ñooy am ci ambassade du Italie bi nekk Sénégal, nga xam ni dafay am, bari na ay immigré doon fay fii te mënatu Sénégal ak coopération yi nga xam ne mi ngi koy signé ak état d'Italie bu Italie, mën nañ ci sóoraale jafe-jafe yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla mi ngi gàllankoor suñu mbokk sénégalais yi, mi ngi gàllankoor aussi. La ñuy laaj ndax.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Indi nga benn question bu am solo, mais dañuy condamner ambassade bu Italie, mais jàpp naa ne ambassade bu Italie deful dara, ñun ñooy def dara. Xam tey léegi ne la fay naa 200 euros am sama passeport. Su ma ko woowee léegi ne ko koo fay, mu ne ma amul solo. Tant que xamuñu ñan la ñuy fay, tant que dénoncé wu ñi koy def, feebar bi daf fiy nekk. Boo demee fale dañ lay fay. Côté Kolda la dëkk, nee na dafa fay 200 euros. Ba tey mënuma wax kan la fay 200 euros. Ñii samay collaborateurs sax, ñi ma jàpp ci consulat bi yëpp ñuy def lu mel noonu, kenn duggatu fa, ñeent lañu kenn. Ñuy am jour boobu ba Bocar Yague, ki nga xam ne moo nekk actuel directeur national de la police, fekk ma fa. Ambassadeur ne ma ba moo nekk directeur bu DIC. Ambassadeur ne ma Bocar Yague a ngi nii. Benn, je crois que ñoom def nañ communiqué pour ñu mën a def apostille ba novembre xaw ma la, parce que ñun amuñu droit dugg ci seeni liggéey comme ñoom amuñu droit dugg suñu liggéey, parce que ñoom mënuñu imposer dara, kon ñoom mënu leen imposer dara. Mais dama lay jox exemple. Mooy ak waa Ghana, ñoo ñëpp Sénégal la ñu wut see kayit, personnel bi changé wul. Mu am beneen phénomène bu bees nag bu ci yokk, parce que ñu bëri dañu am léegi nationalité italienne di déclarer foofu seeni doom. Bu njëkk déclaration Mbir bu amee, et on est en train de discuter avec l'ambassade comment on peut faire pour gën a alléger les Sénégalais ñi fay déposer seeni document am nationalité, pour ñu mu leen a jàppale pour seeni document gën a oyof. Loolu daal ñu ngi ciy dox, mais nañ jàpp ne loolu foofu laa njëkke. Non, foofu laa njëkke. Alors li ko indi, je crois que ana Mamadou Thiam, defe naa mu ngi. Dañ lay laaj ñaari extrait. Moo Thiam, yoo xamoo li nga def sax. Alors moom moo nekk ni extrait bii mooy extrait bi la commune jox, bii mooy bi la commune jox, bii mooy ñun biñ la defaral. Ñoom ñaar la ñuy boole def ko ci registre, def ci ñaar. Moo tax ñu leen di laaj ñaari kayitu juddu bu ngeen di ñëw. Benn bi day nekk fii, benn bi day des ci ñun. Bi 2021 bi dem Sénégal dem na, bi des ci ñun la ñuy defar nii, parce que ñun déjà am nañu ko ci computer, mais dafa war a am registre. Nii la war a mel. Buñ ko bi ñuy yóbbu Sénégal, sa doom bu demee Sénégal day naan telle année laa juddu, de numéro, mu joxe numéro, parce que fii numéro 1 ba numéro 150 moo fi nekk. Bu fekkee sa kayitu juddu ci numéro bii la nekk, daf koy ubbi dem ci numéro ba, xool li la commune bu Italie jox ak ñun mu la defal, mu defal la directement kayitu juddu. Li tax ñu la koy wax nag, 2001 ba 2020 amul benn registre bu dem Sénégal. Donc boo demee ambassade affaires étrangères, du ñu am say données, dañuy demander ñun ñu yónnee pour ñu inscrire la. Léegi nag moom la ñuy defar nii. Dama joxoon daay parce que daayira bu Milan ñoo ma ko doon defaral. Bi ma ñëwee ba léegi, yi ma yóbbu Sénégal yëpp, daayira Milan ñoo ma ko defaral. Ma jël benn exemplaire, ma ne daayira Pontevico, jàppale leen ñu ci liggéey bi, ngeen moolal ñu comme ça registre yëpp mën a dem Sénégal. Yàllaa xam kañ laa fiy jóge, mais ba ma fiy nekk, bëgg naa li ma ci mën yëpp, registre yi diggante 2020 ba 2001, liñ ci mën a defar ñu defar ko, ñu yóbbu ko Sénégal. Ndax bu boobaa ku fi sa doom nekkati foofu, doo soxla kayitu juddu fi. Soo demee rek ne Milan laa juddoo, telle année, numéro sama numéro kayitu juddu nangam, ñu jël registre bi directement defal la kayitu juddu.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf excellence, jërëjëf ci leeral yu am solo yi, ci tontu yi nga xam ni wax dëgg Yàlla question yu bari nag desoon nañ fi, mais comme niñ ko waxee, waxtu wi daf ñu xaw a njatt, te imam Serigne Sidi Diakhaté daf ci nekk, moom it war a ñëw ak ñun ci weneen waxtaan. Kon xam naa dañ lay jox rek, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee bu baax ci waxtaan wi ak disponibilité bi, wax dëgg Yàlla leeral yi am na solo, te it lii xëy na mënul woon ñàkk. Di la delloowaat kàddu gi nga tàggoo ak mbokku taalibe yi, bu ko defee ñu jik joxe dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.
Di gërëm rek, di sant, di wax ne lii mooy Sénégal, ndax lii dafa wone ne comme li ma wax toujours.
Ñu dégloo waaye ñu dégloo.
Damay wax toujours ne rek, même boo nekkee président de la République, da nga war a am kilifa. Nit ku nekk da nga war a am kilifa. Nit ku nekk da nga war a am koo xamante ne bu taxawee, loo jàppoon da nga ko war a bàyyi. Muy suñu aada nag, di suñuy diine. Ma jàpp ne fii ñun ñëpp suñuy kilifa lañ fi nekkal. Ma jàpp ne ñu fi ne ñëpp samay kilifa lañu, ndax tey lu mu métti métti, dama jàpp ne ñun ñëpp dañuy delluwaat Sénégal. Te consulat général bu Sénégal nag, dañ ma ko dënk, wante moomu ma ko, yéena ko moom. Moo tax ña fa ñëwoon di ko yàq, dama jàpp ne dañoo comprendre, parce que tey Macky Sall nekkatu fi, te consulat baa ngi fi, te suba duma fi nekk, te consulat bi fii lay des. Donc nañu xam ne Macky Sall du fi wut si kayit, Diomaye du fi, président Diomaye du fi wut si kayit, keneen noonu, keneen noonu. Donc ñun ñoo ko moom, nañ ko préserver. En tout cas rafetlu naa jeetaay bi. May ñaanit occasion bu mu amati nañ ci waxtaane. Te jàpp naa ne consulat ba aussi tëjaluma ko kenn. Képp koo xamante ne am nga loo xamul wala loo bëgg a xam, boo ñëwee ci consulat bi.
Dinañ la ko ubbil. Mi ma ciy tëje nag mooy bu ma laajoon fii ñan ñoo fi am carte consulaire, xam naa ne dañ koy wëññi. Te carte consulaire ci kanam tuuti nag, xam naa dinañ ne séeréer bi dafa soppeeku, ndax ci kanam tuuti damay def ne képp ku amatul carte consulaire, boo ñëwee ci consulat ba duñ la defaral benn kayit. Li ko indi mooy carte consulaire mooy tax ñu xam zone bu nekk ñaata nit ñoo fa nekk. Damay joxe exemple bu ndaw, yàlla na bu mu am. Tey bu catastrophe amoon fii, état bu Sénégal bu yónnee avion, man balaa may jël ñi amul carte consulaire, ñi am carte consulaire ñu njëkk a évacuer, te man maay décider ak ñoom ban zone la ñuy déparé. Léegi ñi amul carte consulaire di xaar, dëkk bi am catastrophe, day indi problème, parce que boobaa du ñu mun a xayma ñaata avion lañ fi indi. Donc moo tax nag ma jàpp ne képp ku amul carte consulaire, na nga ñëw wut si carte consulaire, ci lañ lay identifier pour bu ëllëgee kenn xamul. Ndax léegi dañoo jàpp ne sénégalais bu nekk ci bitim réew, am kayit ak ñàkk am kayit a ci yem. Boo amee kayit, amoo kayit, da nga war a ñëw ñu identifier wu, nga wut si carte consulaire, ñu bind la, enregistré la, xam ne diw gii mu ngi ci réew mi, bërëb sangam la dëkk, boobu ëllëgee lu ci munti nekk ñu mun a xam fan.
Balaa ngay daaneel, comme yaa ngi ci carte consulaire yi, moom lañ doon laaj: ku bëgg carte consulaire, yan document ngay fournir pour am ko?
Adresse ngay indi ak sa document sénégalais. Déedéet, benn yoon nga koy am, benn yoon nga koy am. Waaw, yow enregistré nañ la ba jàpp nañ ne ba léegi boog yaa ngi ci réew mi. Waaw, benn yoon nga koy am. Voilà, parce que ku nekk daf ko war a am, parce que mooy suñu carte d'identité, daf ñuy permettre, daf ñuy yombalal suñuy liggéey. Waaw, beneen bi aussi.
Ñu dégloo, ñu dégloo.
Beneen bi aussi, ren.
Ñu dégloo.
Ren bëgg naa def benn mission ci zone yu mag yi, carte d'identité, carte consulaire. Dinañ demander ñi ko soxla ko ñu defoon ci passeport yi. Je crois que yéen a fa ñëwoon ci passeport yi. Dama ko bëgg a def ci carte d'identité kese ak carte consulaire. Commission bi, bu ngeen ko demandé, commission bi day ñëw fekk leen fi ngeen nekk, defal leen carte d'identité ak carte consulaire. Waaw, du ngeen ñu bindee, ñu defal leen ko. Waaw. Ba tey baax na.
Beex na.
87 ci laa am BFEM, boobu yàgg na de.
Jërëjëf. Waaw, kon macha Allah, jërëjëf excellence. Ñi ngi lay dellu di la sant, di la gërëm, di xamal mbooloo mi rek xëy na doyaluñ ci waxtaan wi. Bari na ay laaj wala ay question yoo xam ni waroon nañ ko continuer aborder, que lii occasion la woon ci ñun, occasion bu rëy la woon, wax dëgg Yàlla, ñu waroon ko mun a ñu exploiter ko. Mais jàpp naa ne lim fi indi ci ay leeral ak lim fi indi ci ay gindee am na solo, ba tax na ñi ngi projeté wu jamiya bi, incha Allah, ci par rapport ak disponibilité wu kilifa gi, ñu amalaat beneen jataay boo xam ni lu mel ni moo koy tax a jóg, ngir gën a leeral, ngir gën a mën a, ndax it li mu wax rek moom moo ci nekk, askan wi moo ko fi bàyyi, ci yittey askan wi ci la nekk, ci lay dox. Kon nag bu ko askan wi soxlawee, ñu jàpp ni rek xëy na du ñun rek ñoo koy soxla, bari na ñu koy soxla, waaye bu ko askan wi soxlawee dina ñëwaat, bu ko jaree ñu organiser waat beneen, ñu gën a waxtaan ci yu demee noonu. Kon excellence, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal, di la wax ni wax dëgg Yàlla association Cheikh Ahmadou Bamba amul sax fay. Taalibe yi sant nañ la, ñëpp gërëm nañ la à travers Serigne Fallou Imam mi toog ak Serigne Makhtar Kandji mi nga xam ne moom mooy président bi. Kon xam naa say kàddu yu mujj rek ñu daaneel jox Serigne Sidi. Jërëjëf.
Waaw, sant la rek.
Waaw. Bu réeree lay laaj.
Waaw, mu réer. Kañ nga, fan nga ko amee woon? Rome. Waaw, da ngay ñëw ñu defaraatal la beneen. Da ngay ñëw defaraatal la.
Ayca.
Bon, Fallou, daanaka sant rek ak gërëm, wax naa ko sànq. Mooy fi ma waxoon léegi rek ñu dagg ma. Dama jàpp ne dañ ma def consul général. Mais dama ñëw ci samay biir kilifa. Ma ne doomu aadama bu nekk da nga war a am kilifa. Kilifa boobu tey moo fi teg sëñ Fallou bi, mu nekk ñun ñëpp suñ kilifa. Su may sant di gërëm it, lépp dama koy jël teg ko ci loxo sëñ Fallou bi nga xam ne moo nekk suñ kilifa ñun ñëpp, mu sant ma mbooloo mi. Li jëm nag Ci kër gi muy sëñ Matar Kandji bi ñu jiital ko. Ma nit sëñ Matar, mënuma ku nekk ma nuyu la ci sa tur ak sant, ma jël ko teg ko ci sa loxo, nga santal ma ñëpp, gërëmal ma ñëpp. Comme li ma waxoon au début rek, dama fi am samay nit koo xamante ne ku nekk am na lu ma seq ak yow particulièrement, ma leen ci daxañ ñoom ñëpp, di leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag ne lii aussi dafa baax. Même buñ koy def benn yoon par at, parce que daaw Parma organisé nañ ko benn jour, toute journée bi yëpp fa laa yendu ak ñoom. Donc mu nekk loo xamante ne day gindi nit ñi. Di leen xamal aussi consulat bi tëjuñu ko, tëjaluñu ko kenn. Problème bu munti am, nañ ko fa indi, ñu waxtaane ko. Ma leen di wax nag ne consulat bu newoon usine, matière première biy liggéey ci usine bi mooy mbooloo mi fi nekk, mooy sénégalais yi. Donc ñun sans yéen du ñu dem, mais ñun aussi sans yéen demes du ñu dem, mais ñun sans ñun aussi yéen du ngeen dem. Donc ma jàpp ne dañoo war a nekk benn liggéey de collaboration. Lu waay xam, lu waay mën, lépp loo xam ne war na mën a doxal Sénégal, consulat bi ñu defal ko, parce que consulat waratul nekk rek consulat administratif, dafa war a nekk aussi un consulat économique. Ñu def diplomatie économique, di permettre aussi ñi bëgg a dem liggéey Sénégal, ñu gunge leen ñu dem liggéey Sénégal, ñi bëgg a toog fii toog fii. Ñu xam benn mbir aussi, fàllu nañu jàpp nag aussi ne fii la ñu dëkk. Dama ci bëgg a préciser.
Ñu dégloo, ñu dégloo.
Parce que am na problème bu fi am. Sénégalais pour mu am fii léegi kër dafa jafe. Pour sénégalais am, tubaab yi joxati africain kër dafa jafe. Te lépp ñun la, parce que dañoo jàpp ne ñun dëkkuñu fi, dañoo jàpp ne dëkkuñu fi, lu ñu am dañ koy yóbbu. Mais fi nga dëkk, sa dëkkuwaay, da nga koy def comme sa kër nga tabax Sénégal, def fa écran plat, def fa ay fauteuil, def fa télévision, di ko cuuraay guddi, di ko cuuraay bëccëg, ba ku ñëw foofu fekk la fa, naw la. Suñ ko defee suñu dëkkuwaay yi fii, tubaab yi dañuy considérer comme ñoom. Mais dañuy jël ci ba ñu jàpp ne dëkkuñu fi, dañuy naan naa am fu ma wéer sama bopp rek, bu ma xëyee dem liggéey. Sëñ bi di naan 87 la am carte consulaire. Ku ko newoon 87 ba léegi dina ko fekk ci réew mi, day naan non, non, man damay ñëw lijjanti li may lijjanti rek ñibbi. Mais voilà, donc kon tey Yàlla moo yore doomu aadama ay mbiram. Foo nekk, melal ni foofu nga dëkk ba Yàlla def la ca gën. Parce que tant que ñu ngi jàpp ne dëkkuñu fi, duñ suñu dëkkuwaay ak fu ñu nekk duñu considérer dëkkuñu fi, dañu naan naa am fu ma weer sama bopp rek, bu ma xëyee dem liggéey, lu ma am rawale Sénégal. Nañu defaraat aussi suñu dëkkuwaay yi ba tubaab bi aussi mu ñu jox li ñu war a jox. Li nga xamante ne nag moom moo ñu concerné, muy waxtaanu néeg, ñu koy waxtaane ci biir néeg, mooy li ñuy wax nit ki ak li ñuy wax nit ñi. Li ñuy wax nit ñi, bu ñu toogee ci mbooloo mi ñu wax ko. Li ñuy wax nit ki, bu jotee ñu wéet suñu biir wax ko suñu biir, mu nekk loo xam ne day des suñu biir, ndax suñu aada la ak suñu cosaan. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne bi may ñëw congaan laa àndal, mu nekk ci consulat bi, ñëpp xam ko, ak sama benn cousin bu fi ñëw, ndax kii papaam moo ma yar. Moom ñun séeréer, nijaay moo yar jarbaat. Kon kii li ma xam ci baayam sax moom xamu ko ci, ndax man papaam moo ma yar. Donc bi may ñëw aussi moom laa ko indaale, daf fi ñëw seet suñu, ma indaale ko ci waxtaan.